5 mbokk yi, xam ngeen ni ñu ngi fii ci le grand homme, monsieur Guissé Abdou Lahad. Tey nag ñu wax ak moom ba pare nii dañuy forcer soxna si vraiment moom it mu yëkkati ay kaddu. Alors madame Guissé, Feeling Dakar, Senbuzz, Xibaar TV doxantu tey ngir ñëw seet si la ci màggal gi, yow ak sa borom kër. Li waral seet si bi nag mooy taxawaay bu rafet bi nga xam ne am ngeen ko ci màggal gi, te ku fi ñëw xam ni dëgg-dëgg lépp lu ngeen mënoon pour dundal 18 safar def ngeen ko. Pour commencer, ñu ngi lay nuyu di la gërëm bu baax a baax ci disponibilité bi ñu may, ndax wax yombul te peut-être sax gënalu la, madame Guissé.
Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen nuyu.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, bu monsieur waxee rek man mënoon naa bañ a wax, parce que moom boo defe naa wax na lépp, te yaakaar naa man ak moom benn lañ. Li muy wax rek loolu laay wax, man ak moom benn lañ. Màggal moom suñu yëf la moom, ndax moom lépp moom la, parce que góor gu baax boo xam ne da ngaa jël sa jabar jiital ko, yëkkati sa koom-koom bu bari jox ko, ne ko ñu màggal, ne ko jëndal lépp. Man maay dem, maay jënd xar, maay jënd nag, maay jënd ginaar, lépp maa koy def. Maa ko fi jiitu 4 jours wala 5 jours avant moom muy doog a ñëw. Bu ñëwee fekk ma jënd yëpp, lijjantiwul xool dara. Kon kooku moom wax dëgg Yàlla nit ku baax la.
Alors madame Guissé, dafa am complicité boo xam ni damay faral di wax ni ku xam Lahad Guissé dina xam Adja Lo. Man dama la daan yàgg dégg ci ay xaritu peut-être Lahad Guissé, te tey ci kaw ku ma tàllal micro bu tuddee sa jëkkër danaan Adja Lo bokk na ci li gën a tax ma ñëw fi. Complicité boobu ba tey lépp mu jël ko teg ko sa loxo, lan moo def?
Parce que dañoo nekk ñu naan ay ndaw ñu bokk bëgg-bëgg rek, mooy nit ku baax. Parce que yenn saa yi diggante jëkkër ak jabar, si ku góor ki la rek, moom moo wàcce boppam maase ak man, ñu nekk man moom nekk benn. Kon loolu du si man, si moom la rek, moom moo baax rek.
Kuy dégg Adja Lo tey, macha Allah, ñëw ci kër gi gis teraanga yi, day foog ni peut-être yow ak Abdou Lahad Guissé tey la. Sànq mu may wax ni yàgg ngeen, mu métti woon nga nekk si wetam. Mën nga ma fàttali un petit peu ci difficulté yi nga commencé ak moom tey ba fi ngeen yegg si?
Man ak moom def nañ 18 ans, bientôt 19 ans. 18 ans de mariage def nañ ko man ak moom. Kon yaakaar Waaw, def nañ 18 ans man ak moom, ñu ngi bëgg a yàgg.
Xëy na maa ko tane sax.
Kon am na lu ma xam si man lu bëree bëri, man am naa lu ma xam si man.
Kon boobu du Lahad Guissé bi ñu xam.
Ñun ñaar bu ñu àndee, bu ñëwee kanam gi changé, ma xam ne dafa dikkale. Man it bu sama kanam changé, day xam ne man dama dikkale. Kon ñun ñaar ñooñu xamante nañ. Waaw, kon muy nit ku baax si moom la rek. Man jigéen dong laa, parce que jigéen xelam matul, góor moo war a diis, jigéen dafa war a oyof. Kon nag moom bu wàccee ba maasee ak man rek, si moom la.
Taxawaay bi ngeen am ci màggal gi, ku ñëw ci kër gi, bala maa wax ci teraanga yi sax, mbooloo mi, man bi ma fi ñëwee dama yéemu ci Yàlla, macha Allah, ci ay nit ñi siiw, ci ay nit ñoo xam ne aussi xamuñu leen, mais aussi li ngeen def ci alal ci màggal gi, loolu lan moo leen ci motivé ak ni jamono méttee? Mais ku fi ñëw gis bâche bi, gis teraanga yi ngeen def ci kër gi, dina xam ne vraiment xëy na def ngeen ay millions yu baree bari ngir dundal li nga xam ne mooy 18 safar.
Mbirum sëñ Fallou, mbirum sëñ Touba bu ñëwee doo gis ñàkk, ndax sëñ Touba tànkam amul tànk ginnaaw, tànk kanam. Soo xoolee daaw dafa ñu baas bi, dañ naan dëkk bi dafa metti. Mbirum sëñ Touba fii boo xoolee dèjà màggal daaw ak ren, ren nit ñi liñ dépensé moo ëpp daaw liñ dépensé. Moo tax mbirum sëñ Touba tànk kanam la rek. Kon exemple di xëy ba pare boo si def doo calculer. Kon nga jël big ak fooy di fere naan lii laa def ak yooyu, déedéet, da ngay dem rek. Man su ma gisee ki naan man fere naa 10 millions, fere naa 20 millions, fere naa 15 millions, man loolu d'accord ma. Man mbirum sëñ Touba man damaa bëgg rek ngay def.
Amul limite.
Amul limite.
Bari D'accord.
Déedéet.
Alors madame Guissé, dinaa tooñ Abdou Lahad nag, sama xarit la. Ku ko xool ku ko wala ku ko xam dina xam ni du gone kenn. Bu ñu nee du gone kon si jamono ji mooy macha Allah, Yàlla teral na ko. Mais tey malgré li nga xamee ni Yàlla may na ko, lan mooy sa force sa digganteeg moom tey, malgré li mu nekk nit ku siiw? Yàlla def macha Allah complicité bi
Dama ne bu leen ñu ku gis nañ mu nen ni nena ngi.
Ah, mënul ñàkk, mënul ñàkk.
Ku gis nañ ni nena ngi.
Waaw.
Adja Lo.
Waaw.
Li ñu lay laaj mën nga cee tontu.
Waaw.
Ndax ci Serigne Bamba lan lay laaj.
Waaw.
Xaadim borom jumaa ji.
Waaw.
Li nga defal Serigne Touba.
Waaw.
Lu ni fàng la kenn du ko jeex.
Waaw.
Boo duggee biir Touba.
Waaw.
Boo nee kër Adja Lo.
Waaw.
Kër Abdou Lahad Guissé.
Waaw.
Xale boo ko laaj mu indi la.
Te kat Modou Mbaye.
Waaye Ismaïla.
Bàyyi nga dara.
Waaw.
Gis nga li mu def fii.
Waaw.
Bu ko defoon Dakar.
Waaw.
Weer wu dee mu encaissé 5 million.
Waaw.
Waaye xam nga lu ko jaral.
Waaw.
Ngërëmal Serigne Touba.
Ismaïla Mbaye.
Waaw.
Mbaye nga kër gi daa yokk.
Waaw.
Gan ñi dañoo yokk.
Waaw.
Bernde gi daa yokk.
Waaw.
Li ngay jëf ci Serigne Touba.
Waaw.
Te muy dëgg ci yow la la Serigne Touba di fay.
Te kat Modou Mbaye.
Waaye Ismaïla.
Bi ma jubee kër gi.
Waaw.
Damaa yëngal sama bopp.
Waaw.
Ma ne góor yam jom yaa ngi nii.
Gor yaa ngi.
Ñi bëgg lu baax ñaa ngi nii.
Nit ñu baax ñaa ngi.
Ñi nangoo liggéey ñaa ngi.
Waaw.
Bala may sa biir yaa ngi.
Waaw.
Nga xam ni.
Waaw.
Fi nga tollu làbb ne saw fas.
Waaw.
Keneen ku dul yow ba mu fa tolloo jëfaru doy na ko liggéey.
Te terew koo daanu.
Gore nga.
Waaw.
Mën nga lu baax.
Waaw.
Bëgg nga sëb cër.
Waaw.
Foog nga say bokk.
Waaw.
Takat kaay.
Waaw.
Gis nga liy sagu Ndakaaru.
Waaw.
Di sagu Pikine.
Waaw.
Di sagu saw askan.
Waaw.
Mooy fa tabaarakallaa fu way riire.
Waaw.
Ak fu mën a doon. Fooy teere ji ci kër Adja Lo ak Kër Lahat Guissé. Doy na.
Ismaïla Mbaye, Ismaïla Mbaye.
Waaw.
Góor gu baax, jigéen ju baax.
Dëgg la.
Jigéen ju baax, góor gu baax.
Dëgg la.
Adja bi nga màggee baax, am jom.
Dëgg la.
Nangoo liggéey.
Waaw.
Juru ci askanu mag wi.
Waaw.
Juru ci yoonu murid, da nga cee juddu.
Waaw kay.
Yàlla boo laa gor su baax sii.
Waaw kay.
Abdoulaye Guissé gor si.
Waaw.
Nga am jom.
Waaw.
Nangoo liggéey.
Waaw.
Am personnalité.
Waaw.
Am fulla.
Waaw.
Am fayda, xam sa bopp.
Te kat Modou Mbaye.
Ndax mbaa yi ngay laaj gisee.
Waaw.
Musuma koo gis ci luñ koy yedde.
Waaw.
Réew mi kenn amul dara lum la jame.
Dëgg la.
Ku lay seet sa place la lay fekk.
Dëgg la.
Sa liggéeyukaay.
Dëgg la.
Amoo àndu ren.
Dëgg la.
Amoo ànd koo xam ni da ngeen ànd rek ngir àdduna. Koo ànd ay Yàlla nga ànd rek moom.
Modou Mbaye. Te kat kaay.
Waaw.
Xam nga lu waral lii?
Waaw.
Xam nga lu waral nii demee?
Waaw.
Danoo tëgg sunu bis.
Waaw.
Sorano tuddee la ko.
Waaw.
Nga teral nu.
Nga teral nu.
Boo defee lii.
Waaw.
Te yow kat amoo ngénte.
Déedéet.
Amoo tabaski.
Déedéet.
Amoo korite.
Déedéet.
Amoo koor.
Déedéet.
Lan nga am?
Waaw.
Màggal sëñ Bamba gi.
Dama ne Ismaïla Mbaye.
Te kat kaay.
Waaw.
Ku la bëgg a dimbali.
Waaw.
Mbaa mu bëgg laa sagal.
Waaw.
Nuyu équipe Feeling Dakar ak yeneen seen yi nekk ci biir yëpp.
Seen buzz.
Macha allah, seen buzz.
Ah.
Tubaarikàlla, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di wax si Mountakha Mbacké, Yàlla sama turandoo, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Di nuyu ñëpp nag, Sénégal ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Wax dëgg Yàlla, axu murit gépp maa ngi leen di ndokkeel, di wax Sénégal na fi jàmm njëkk, na fi jàmm mucc.
Très bien. Alors maa ngi koy wax sànq bi may commencé, boo bàyyee dal yëpp ñëw fii ci kër Lahat Guissé, dafay wane ni am na lu baree bari lu dox sa digganteeg moom. Lan mooy sa digganteeg Lahat Guissé ba tax nga bàyyi kër yëpp ni kër Lahat Guissé foofu laay màggale?
Waaw, sama digganteeg Laat Guissé, tubaarikàlla, mën naa ne li ko ëmb lépp ci soxnaam la, ndax nee naa soxna su baax mooy naatal kër, soxna su baax mooy fay kër. Te soxnaam di Adja Lo dafa nekk jeeg boo xamante ne nii jeeg bu baax la, jeeg buy sëy normalement la, di togg ci mbana, di yekk ci booli, jeeg boo xamante ne képp ku mu gis yaakaar na ne yow laa bokk ak yow ndey ak baay. Soo waree soo gisee tey ma bàyyi kër yépp, te nag nekkul ren, nekkul déwén, nekkul beneen, yàgg naa fee dal, ndax man fekk yóbbuwuma tubaarikar la, parce que gaynde laa te gaynde laay musa doon.
Ah d'accord.
Kon man kër gaynde rek laa mën a dal, kër nit ku baax laa mën a dal, kër nit ku sell laa mën a dal, kër nit koo xamante du boole dara ak wax, kooku laa mën a dal, muy Adja Lo la reine di sëba, taalibe Sëriñ Fàllu, mu doyloo Sëriñ Fàllu, nekk jeeg bu baax, nekk koo xamante lépp lu muy liggéey Sëriñ Tuubaa lay liggéey la Sëriñ Fàllu.
D'accord.
Kon kookoo neex a dalal këram, tubaarikàlla. Wax dëgg Yàlla, looloo waral nag sama fii sama nekk fii. Wax dëgg Yàlla, dama ciy ànd ak fierté, ndax ñi ma fekk ñu ay rakkam, tubaarikàlla, ba ci Jaara, Daado, Awa, amuma seen fay, ndax bu ma toogee fa ma toog la ma lépp di fekk, barke Sëriñ Fàllu Mbakke.
D'accord.
Ndax nag Adja moo na ma fee yaatal, ay rakkam xatal ma fi, tubaarikàlla. Am na gan ñoo xamante ni sax sëti maam li maam laay Yoff lanu. Wax dëgg Yàlla, nee naa loolu Adja Lo rek moo ko fa mën a am. Séri Laat Guissé laa ren di sëba, Yàlla na ko jàmmam yàgg, Yàlla na ko Sëriñ Fàllu gën a fayal.
Amiin yaa rabbi.
Ndax nag màggal gii, ku koy ku gis ni màggalee xam ne tiitar taxul muy màggal, wanewu taxul muy màggal, man ko taxul muy màggal, dafa nekk loo xamante ne doola ci xolam. Am na ñoo xamante ne wanewu la ñuy màggalee, waaye Adja Lo ku dugg ci këram gii xam ne yaay far rek nga fi fekk.
Très bien. Alors olof yi dañuy wax ne nit mën nga louer chaise, mën nga louer bâche, mais nit ñi kenn mënu leen louer. Tey ku ñëw kër Lahat Guissé, kër Adja, Yàlla teral na ko. Mënoon nga def comme toutes les grandes dames, macha allah, teraanga bi am na, di solo ko summeeku wane, mais ku ñëw ci waañ bi la lay fekk, yaa ngi jéem a xool gan ñi ndax ñu ngi lekk, ñu ngi naan. Taxawaay boobu lu tax nga am ko? Mënoon a def comme pratiquement entre guillemets beaucoup beaucoup ci jigéen ñi nga xam ne peut-être ñoom ni ñuy wanee seen bis rek, seen 18 safar mooy wane teraanga bi leen Yàlla may.
Non, màggal sëñ Bamba moom solo mënu see ñàkk ak sumeeku. Waaye surtout man, pour man li gën a am solo mooy nekk si waañ bi di xool lu ñuy togg, parce que imagine bi sëñ Bamba tàmm nañ si lekk lu neex, lekk su lu set, mooy lu baax. Man moom man awma jot di xëy di sol ay set yére 10 yére, am naa ko nag, indi naa ko.
Absolument, tout à fait,
Mën naa def yére bu ma sol ak bijou, ndax sama jëkkër ku ne xam ne mooy laxat xéewal.
absolument.
Mënoon naa def loolu. Bu dee heure bu rëy mën naa ko takk lu mat 5 heures par jour.
Bien sûr, bien sûr.
Man damay bëgg a liggéeyal sëñ bi rek, ndax boo amee jëkkër mu bàyyi yëpp teg ko sa loxo, di am ay ganam mi ñëw, man it may am samay gan ñuy ñëw. Kon nag lu ma war a def danay sama bopp si waañ bi rek ak liggéeyal sëñ bi.
Waaye di solo ko sumeeku. Léeg-léeg ma ñëw togg fekk ma sama néeg ñu yàqal ma yooyu. Déedéet, damaa bëgg daal bu ñu rosi dina ma fekk. Maanaam bu ñuy tey mu fekk ma fa, bu ñuy sóor dina ma fekk, bu ñuy yàq tamit dama fay fekk. Man daal loolu laa gis sama bopp.
Macha Allah. Dernière question.
May ma benn question rek. Adja, fi mu daanelee, bu la neexoon nga def comme yenn soxna yi ni ñu koy defee ci màggal bi, takk or yu bari, parce que sa borom kër ci lay yëngu, mais da nga préféré nekk ci waañ bi. Le pourquoi loolu nga côté bu doon yaay faal?
Gis nga, boo xoolee démb ba tey li ma takk sax, nga naan ñoo xamul or dëgg, dañu man takkuma or. Or bi gën a cher laa takk muy pomi. Or bi ma takk démb ba tey pomi laay takk. Su ma neexoon takk 21 bu mag a mag, wala ma takk extra bu mag, mbaa ma takk yeneen marque yu mag a mag. Naa liggéeyal sëñ bi rek, waaye nag du tee ma ni naa takk nag, dinaa takk, dinaa solo, waaye naa liggéeyal sëñ Touba nag, parce que dama am gaynde goo xam ni dafa jël lépp teg ko sama loxo. Kon am aw ma droit di xëy di solu, di solu, di sumeeku, di solu. Même bu dee benn caro suisse bu cher dinaa ko sol, ñoo ko rob bu oyof boo xam ni su may dox di jaabante du ma sonal. Même bu dee ay carax yu cher dinaa ko solo, solo ci ay carax, jàppale gan yi, toppatoo leen, moo ëpp solo daal. Léeg-léeg nga gis sax nit seet si la, parce que solo ak sumeeku dafay jël temps. Maquillage mën nga si def 2 heures de temps, nit mën na ñëw ba seet si la ba dem doo ko gis, nga tëju si néeg di maquillé woo. Kon yaakaar naa ngay solo yére di solo ko sumeeku, nit dikk di la seet si, di la ziar si, maam seet sa jëkkër nga war koo teral ak yooyu, doo ko gis. Kon yenn solo yu bari si màggal gi, ku ne ak sa xalaat daal. Bisu sëñ Bàmba nag solo mënu si ñàkk, waaye man ba dëgg Yàlla man awma jot boobu, man awma jot boobu.
D'accord. Alors madame Guissé, jërëjëf. Occasion la woon rek, xam naa dañuy bàyyi ba suba rek incha Allah.
Incha Allah.
Évidemment accompagner leen.
Jërëjëf.
Ci li nga xam ne mooy 18 safar bi.
Kontaan nañ, jërëjëf.